ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Waaw kay, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Dafa am benn audio buñ ma fi transféré woon ni ki démb, benn audio de 6 minutes 48, mu am ku ciy wax. Ku ciy wax nag, wax dëgg Yàlla, comme li may wax tout le temps rek, waa ahlu sunna wal jamaa ñoom, comme ni ma ko waxee fan yi rek ci seen benn audio boo xam ne ci seen groupe boobu la ñëw. Li may wax ne waa ahlu sunna wal jamaa, soo ci waxee kenn wax nga ak ñëpp, te loolu wax nañ ko ba pare ba ci ëllëg sa ñu indi audio bi, kii tamit ñëw jaar fa nga xam ne waa ahlu sunna wal jamaa foofu rek la ñuy jaar. Mooy lan? Mooy di répéter automatiquement li nga xam ne moom la ñuy wax ci seen téere, te la ñuy répéter doon lu garaaw loo xam ne ñoom seen bopp conscient wuñ ci. Comme li tubaab bi di wax, dëgg-dëgg da nga koy mën a jàngatee ci sunnit yi ñoom seen bopp. Li benn tubaab wax ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Da ngay gis ne day feeñ bu baax a baax a baax a baax ci ñoom ci naka. Ndax xam nga nit su fekkee ne da nga jàng dara, li nga jàng ay nit ñoo ko wax, te nit ñooñu la ñuy wax dañu koy wax ci benn téere, di ko wax ci benn diine. Diine jooju di diine bi, diine jooju di diineb Yàlla, téere boobu di téereeb Yàlla. Yow lañu la jàngal, ay nit ñoo ñëw di ko wax ci téere bi, te téere bi moo gën a accessible téere yi, ndax téere bi moo gën a yaatu, moo gën a bari. Nga jëm jàng ay téere yu lay wax ci benn téere, lañu lay wax ci téere boobu ñu lay wax, nga ñëw tëb gëm ko. Nga ñëw nag léegi toog ci biiri nit, ñu ne léegi dañ lay woo ngir yow nga war a ñëw wax ci ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy dellu ci téere bi, ñëwoo def lenn lu dul di répéter la ñuy wax ci téere boo, maa nga ñëw di répéter la ñuy wax ci téere ya ci téere bi, te téere bi moom gën a accessible téere yi. Te lan lañ, te yow lañ lay wax ci téere bi ba yow nga am fitu wala audace ñëw di ko répéter, li tax nga sañ koo répéter di ko dëggal mu mel ni loolu ñu wax ci téere yooyu mooy dëgg, mooy ñàkk seetantal téere bi. Soo seetantaloon téere bi doo dëggal mukk la téere yi di wax ci téere bi. Ndax li ko waral mooy lii waral nit ki ñëw di répéter li téere waa ahlu sunna wal jamaa yi di wax ci téere bi Yàlla, lii waral nit di ñëw di ko répéter mooy ñàkk seetantal téere bi Yàlla. Téere bi Yàlla la ca Yàlla santaane di seetantal, ku ko def ku ne ak ku mën a doon ci kaw suuf munoo dëggal mukk li téere yi di wax ci téere bi, ci xeetu wax yi nga xam ne nag moom la ñuy wax noona. Te man li ma jaaxal, nit ñi dañoo am benn jafe-jafe, mooy maa ngi koy wax rek fan yi ci audio yooyu ma dugaloon foofu. Gaa yi ba ñu leen naxee ba gëmloo na leen diine ji, maanaam xel amu ca wàll, dañuy wax xelaat, te xel mooy xelaat. Damay wax nit ki nag sooy xelaat nekkul ne da ngay créer loolu. Ñi nga xam ne dañuy dellu ci alxuraan te nekk fii ci réew mi, am na ci loo xam ne ñoom miin nañ man ma di ko wax, ndax am na ci ñoo xam ne mës naa cee échanger ak ñoom, ma ne leen Yàlla su waxee settantal ci données yim ñu jox la ñu sant ñu settantal, waxuñu ñuy créer ay données yu bees.
Waxuñu ñuy créer ay données yu bees. Kon Yàlla ci lim ñu wax ci loolu la ñuy xalaat. Waaye waxul ñun ñu créer suñuy mbiru bopp di ci xalaat, di ko lënkaleeg wala di ko taqaleeg diine Yàlla. Te Yàlla moom borom xel yi nga xam ne dañoo gëm, ci ñoom la wàccee téere bi mu doon seenuk fàttali. Ndax wax naa ko keroog ci audio boobu, fattaqullaha yaa ulil albaabi allazina amanu xadd anzalallahu ilaykum zikra. Bàyyi leen xel Yàlla, yéen borom xel yi gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali. Léegi nag fexe nañ ba xel moomu ñu dindi ko ci diine, gëmloo leen ne diine ji toxal la. Nit ñi ñoom it ñu gëm ne toxal la, ñuy dem di jàngi ñu leen di toxalal ay waxu nit ñoo xam ne seeni xel lañu jëfandikoo, ba noppi ne leen yéen nag bu leen jëfandikoo seeni xel ngeen nangu loola. Ay nit ñoo xam ne dañ leen di wax ne leen mbir mi xel bokku ci, mbir mi toxal la, te lañ leen di toxalloo seeni xelaatu bopp la ñoom. Loolu nag nekk fi bu yàgg ba léegi. Xelaatu nit ñooñu waxoon ne mbir yi xel bokku ci, mbir yi toxal la waaye du xelaat, ba pare ñoom ñu wax seen xelaat yi yaxal ko. Seen xelaat yooyu nag moom la ñuy jokkalante ba léegi, nit ñi di jokkalante xelaatu ñooña ba yegg si fii, ñu ne leen seen xel yi moom bokku ci, jël leen teg na le. Te Yàlla wax leen ci alquran ne wala taqfu ma laysa laka bihi hilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bu leen topp loo leen amul xam-xam, ndax akuk dégg, akuk gis, akub xel lii dañ koy laaj. Kon Yàlla jox nañu outil yi muy akuk dégg, akuk gis, akub xel, mooy li ñuy wax intellect. Ñu war koo jëfandikoo ci lépp lu mu mën a doon. Ay jamono am na ku fi waxoon fii, defoon naa ci sax ab audio. Benn nit ma ne man li ma gën a jaaxal, maam gis ñu gën a inconscient ñii ñuy tuddee borom xam-xam ci wàllu diine, man gisuma ko ci kaw suuf. Mais nit naka la mën a ñëwee di répéter wala muy jàngale ay wax yoo xam ne moom mi koy wax da koo gëm moom ca boppam, te la muy répéter ak di ko jàngale weddi Yàlla te moom yëgu ko, te moom dañuy maanaam te moom jàpp na ne ci diine lay dox, te moom jàpp na ne ci diine lay wax. Ci misaal, Yàlla su ne téere bi leer na, ay nit ñëw ne téere bi am na loo xam ne dañ ko faa junj, Yàlla ne téere bi dafa leer, dem ba wax ci biir alquran suratu Baqara aaya 99 ne wala xad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Wàccee nañ mu jëm ci wax ne wàccee nañ mu jëm ci yow ay aay yu leer, te mën a loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi, muy jalgatikat yi, mooy ñu olof yi daan wax lu bare bari saay saay si, comme ni ñu ko daan jàngale bu njëkk, waaye li muy firi mooy jalgatikat yi. Yàlla nee na leeraayub ay aayaam, leeruk ay aayaam, nee na loolu jalgatikat yi képp ñoo koy weddi. Ay téere nag bindoon bu yàgg ne alxuraan am na loo xam ne dañ ko faa junj, sunna moo koy leeral. Loolu nag ñi di ko jàngal nit ñi, ñañu koy jàngal ñu leen di tuddee ay boromi xam-xam, di leen jox ay titre, ñu ñëw toog jàkkaarloog nit ñi di répéter loolu, te la ñuy répéter di seen musiba, di musibaay ña ko bindoon. Nit ña koy diglu ku ci amul sa xel yow it tàbbi ca musiba googu, yow it di ko répéter, gëm musiba googu, jàpp ne yow loolu mooy dëgg, dund ci ba dee ci. Soo yegg ci kanamu sa borom di am jafe-jafe su la Yàlla defalul ndimbal ba yeela fii balaa ngaa dee, ci xeetu wax yu bon yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ci téere bi Yàlla. Yàlla ne téere bi lu leer la. Yàlla ne téere bi lu leer la. Ay nit bind ne téere bi am na loo xam ne dañ ko faa junj, leereewu fa, dafa soxla lu koy leeral. Mooy nit ñooñu kon ñoom weddi nañ Yàlla ci saasi. Nit ñooñu ñoom weddi nañ Yàlla ci saasi. Yow it nga jàng loolu, jëfandikoo woo sa xel, demoo jëfandikoo li la Yàlla waxal boppam ci téeréem muy settantal, kem ni mu ko waxee ci suuratu Saad aaya 29, suura 38 Aaya 29, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatazakkara ulul albaab. Ab téere bu ñu barkeel wàccee ko mu jëm ci yow ngir ñu settantal ay aayam ak ngir borom xel yi fàttaliku. Yàlla wax lii ci biir alquran mii laaj ne waaw, afalaa yatadabbaruuna alqur'ana am ala xulubin aqfaaluha, ndax yéen da ngeen dul settantal alquran wala boog seeni xol dañ koo kaste. Xam nga xol bu Yàlla kaste képp, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, waxoon ko yonent bi, wa minhum man yastamihu ilayka wa ja'alna ala xulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi aazaanihim waqran. Mu teg ci lan? Wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha, wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha xatta ida jaa'uuka yujaadiluuka yaqulu alladina kafaru in haza illa asatirul awwalin. Noonu ko Yàlla waxee ci sootu An'am. Nga xam ne dañ lay déglu sax ngay wax, waaye Yàlla def na ci seeni xol, maam Yàlla tëj na seeni xol tëjin woo xam ne Yàlla wax wa ja'alna ala xulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi aadanihim waqra. Noonu la ko waxee. Yàlla moo tëj seen xol, saañ seeni nopp, an yafqahuhu wa fi aadanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha. Nga xam ne soo leen wanoon bépp aaya it duñ ko gëm. Yàlla naka la mën a tuddee ab téeram alkitaabul mubin? Ay nit bind ci ay téere ne téere bi leerut ba dafa soxla lu koy leeral. Yàlla tuddee ab téereem alkitaab mufassala, téere bu ñu faram fàcce bi ci afa gayra Allahi abtagi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaaba mufassala walladina aataynaahum alkitaaba yaalamuuna annahu munzalun min rabbika bilxaqi fala takunanna min almumtarin. Mu teg ci wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa samiul alim. Waaye lam ca teg wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillahi in yattabihuna illa zanna wa in hum illa yaxrusuun. Loolu nag mooy li dal nit ñi, mooy loolu nekk ci maanaam sootu An'am, nga xam ne ku mu soob nga tàmbalee ci aaya 112, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinn, ci aaya lu commencé ci aaya 112 ba yegg ci aaya 116. Aaya 116 bi lan la Yàlla wax? Soo toppee lu ëpp ci ñi nekk ci suuf dañ lay réeral ci yoonu Yàlla, ndax defuñ lu dul topp ay njort ak di sos ay kàcc. Ndax ku fi toog ne alquran nangam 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 nangam, suñ la laajoon ndax yow alquran téere bi mës nga koo seetantal ba mu mat donte benn yoon la, li ngay wax mooy déedéet. Ndax wax yi nit ñi di wax ci alquran, ku dellu ci alquran seetantal ko di nga xam ne wax yooyu wérut fenn, fenn la wérut fenn, te sax dangatul maanaam ku maanaam tur buñ la mës a jaay. Ndax damay wax ne gaa yi ay tur lañ ñuy jaay, naan ay diw waxoon na, ay imaam diw waxoon na, ay imaam diw waxoon na, ay diw waxoon na, yooyu rek ci lañ nekk. Ay tur la yoo xam ne kenn xamu leen, kenn xamu leen. Ñi lay wax Buxaari sax xamuñ Buxaari ñoom sa boppam. Buxaari su ngeen delloo ci téere histoire yi lañ ca wax, loolu ku am xel munoo jox crédit benn wax bu mu mën a doon bu mu la rapporter. Koo xam ne nee nañ ne 200 ans ginnaaw yonent bi moom bàyyi ko na fi ba mat 239 ans la ñuy njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askane la Buxaari. Nga xam ne 500 at ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko la njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askane la Buxaari. 500 at, 500 ans. Nga xam ne au 12e siècle, 13e siècle grégorien ci la ñuy njëkk a gis téere boo xam ne nee nañ dañ koy askane la ku ñuy wax Buxaari. Te téere boobu la ñuy wax ne moo gën a wér ginnaaw téere bi Yàlla, 500 ans après. Ay nit ginnaaw gi tamit ñoom ñëw canoniser ay téere comme ni ko catholique yi defee de ci seen quatre évangiles yooyu, noonu la ko sunni di defee ci seeni six téere, tuddee ko li comme ni ñuy wax kutubu sitta, six livres canoniques comme ni ko catholique yi amee noonu lañ ko amee. Ñu ñëw di rapporter ay nettali Ay nit sukkandiku ci loolu di weddi ay waxu Yàlla. Téere bi lu leer la, ñu ne leerut. Dafa am lu man dafa soxla lu koy leeral. Téere bi Yàlla mu ne da koo faram fàcce, ñu ne déedéet, faram fàcce wu ko. Am na loo xam ne da koy mëmbëstal, comme ni ma ko déggee kii wax ci audio bi wax na ko. Am na loo xam ne Yàlla day ñëw mëmbëstal ko, maanaam da koy indi en gros. Su koy indee en gros, léegi ñu ne sunna moo koy détaillé. Yàlla kon en gros lay jaay, moom mënta détaillé, moom en gros lay jaay. Am na loo xam ne da koo indi en gros, ay atte wala nangam, te loolu wérut, jegewut a wér. Te loolu wane nañ ko ci vidéo yi ñuy def, wane nañ ko ci, maa wane ay li Yàlla jàngale lu leer ci mbir yi nga xam ne ñoom dañuy wax ne leereewut ci téere bi. La ca Yàlla jàngale mu doon lu wér, indi nañ ko ba mu leer. Lañ cay dollil seen bopp, seen yëfu bopp la, maanaam di diisal mbir yi ak di rey ay ñuñ warta rey ak di def luñ warta def ci nit ñi, loo xam ne Yàlla santaanewu ko. Te Yàlla wax ci biir alquran ne wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul kaafiruun, wax tamit fa ulaika humul faasixuun, wax tamit fa ulaika humul zalimuun. Ñi nga xam ne atteewuñ ci li Yàlla ji wàccee, suñ borom mu ne ñooñu ñu weddi lañu, suñ borom mu ne ñooñu ay tooñkat lañu, suñ borom mu ne ñooñu ay faasix lañ, muy ay jalkatikat lañ. Te Yàlla ci boppam ci biir alquran ci sootu Baqara moo wax ne wal kaafiruuna humu zalimuun, way weddi ñooy way tooñ yi. Suñ borom wax na fii tamit fa ulaika humul faasixuun, te suñ borom moo wax ne innal munafiqiina humul faasixuun. Suñ borom nee na ñi weddi, way weddi ñooy tooñkat yi. Suñ borom it nee na jalgatikat yi ñooy naafiq yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi àttee leneen lu dul li Yàlla ji wàccee, suñ borom kon li mu xam la ci biir téeréem mooy kon kooku ku weddi la, kon mooy kon kooku ab naafeq la, mu doon lu leer. Te lii nag lañ ñun lii lañ ñu ñun lii lañ donnu, ndax téere yi ñu gëm, man nag bokkatuma ci, dëj naa ca bu yàgg, waaye téere yi nit ñi gëm, lu ëpp ci nit ñi gëm téere yooyu ci pas-pas bii lañ yóbbu nit ñi, ci pas-pasu weddi Yàlla, ci pas-pasu naafeq lañ yóbbu nit ñi. Ndax lan? Gëmloo na leen ne am na ci loo xam ne du téere bi moo ko indi, ba dafa soxla leneen loo xam ne mooy ñëw di faram-fàcce ay àtte yoo xam ne nee nañ Yàlla da koo mëmbësal rek, téere yooyu ñoo ko leeral. Loolu nag ñoom ñu cay sukkandiku di ci daganal ay deretu nit, di ci sukkandiku di ci def nangam ak nangam ak nangam. Te loolu ñun depuis ay 2018 ñoo ngi cay wax. Bari na àtte yu ñu fiy wax, ay di wax naan ko bari na ay àtte yu ñu wax lu mel ni maanaam ku mu tat dañ koy rey, lu mel ni maanaam koo xam ne da ngaa am soxna soo njaaloo dañ laa war a rey. Ay wax yoo xam ne ñoom dañ koy wax ci seeni téere, te soo demee ci Alxuraan fekk Yàlla jàngale safaanub loola. Ku toog ñetti fan julli woo dañ laa war a rey. Loolu tegtale wut na nag dañuy comme ni ko nit ñi di waxee, tegtale wut na nag dañuy encourager ñàkk a julli, déedéet, waaye lu Yàlla jàngale wut la. Ak yeneen i àtte ak lu mel ni ay ku toog ñetti ma xaw ma ñetti àjjuma julli ji woo génn nga ci diine ji, te seen julli àjjuma googu sax Yàlla jàngale wu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te loolu ay nit a ko yoonal ñu di ko topp, te jëmmi topp gi ñu koy topp képp bokkaay la. Ku dem sootu Shura aaya 21 fekk ko fa, am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam yazan bihi llah. Wala da ngeen am ñu ngeen bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine ji loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal, te loolu Yàlla joxewu ca benn ndigal. Nit ñooñu nag ci loolu la ñuy sukkandiku di saxal ne téereb Yàlla leerul. Dafa am lu ñu fa ma di wax téereb Yàlla leerul, am na ca yoo xam ne leerewu fa, dafa am yoo xam ne Yàlla da ko fay junj rek, am yoo xam ne Yàlla da koy mëmbëstal rek, léegi sunna moo koy détaillé, moo koy faram-fàcce. Te Yàlla tuddee téere bi téere bu ñu faram-fàcce, Yàlla tuddee téere bi téere bu leer bi. Waxal boppam ci sootu Naxli aaya 89, wa nazzalna sibaan ci biir aaya ba, wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir. Yàlla wax ko mu doon lu leer nañ.
Ñoom ñuy ñëw di saxal safaan bi, te loolu di weddi Yàlla gu leer. Te ku ko gëm ku ne, waxuma sax nga koy wax de, waaye ku ko fas ku ne weddi nga Yàlla, waxuma laak sax nga koy fas ba pare di ko wax. Ku ko fas rek, ku fas ne téere bi leerul, am na loo xam ne Yàlla da ko faa junju képp, weddi nga Yàlla. Ku saxal ne téere bi am na ci loo xam ne Yàlla da koo mbëmbëstal ba dafa soxla lu koy faram-fàcce, weddi nga Yàlla. Rawatina sax li gën a garaaw, ñuy wax ne sax am na aaya yoo xam ne ay xadis ñoo koy mansuuxal. Mais c'est extraordinaire, gars yi liñ gëm lii mooy li ma wax sànq ci njëlbéen gi, li ñuy wax ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme, lii moo koy firndeel. Loo xam ne ñoo ngi ko jàppee xam-xam, te ñu ne xam-xamu diine la, te pas-pas yañ ca gëm yépp weddi Yàlla la. Nga xam ne pas-pas yañ ca gëm yépp lu leen di génnee ci diine la. Te fuñ toll nag di joxoñ ay nit naan yéefar yaak nangam yaak nangam, te xamuñ ne ñoom pas-pas boobu la ñu taxawee ci diine Yàlla, pas-pas boobu lañ ca taxawee, ndax weddi kàddu Yàlla. Weddi gi boobu loolu lañ ko xam de. Diine weddi gi xam ngeen lan la? Weddi kàddu gi Yàlla la. Diine weddi gi weddi kàddu gi Yàlla la. Ku weddi kàddu gi Yàlla ku weddi la. Te nit ku mën a doon, ku mën a wax, ku mën a doon, ab téere bu mën a doon ku ne, soo ko weddee yàqut sa pas-pas lenn sa digganteeg sa borom soo gëmee waxu Yàlla. Lenn laa téere bu mën a doon nag, bu mën a doon ak ku ko mën a bind ak tur wa luñ ko rëyal rëyal ak lu mën a doon, ku mën a doon ak téere ba téere bu mën a doon, su la neexee nga weddi ko ak xel mu dal te du yàq dara sa digganteeg sa borom. Weddi complètement lu mu wax wérut, taxulaa weddi Yàlla, yàqul sa digganteeg sa borom, ndax Yàlla dala koo gëmloo wuddi te du la ko laaj ëllëg. Lu mu lay laaj ëllëg mooy ab téeréem, nu mu ko waxee woon yonent bi: fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun. Ci sootu Zuxruf aaya 43 44. Sootu Zuxruf mooy aaya 43, nga dem ci aaya 43 aaya 44. Yàlla benn téere la ñuy laaj, benn téere du ñaar, benn téere la ñuy laaj. Téere boobu ci la ñu ngoyloo, téere boobu la ñu topploo. Kon yeneen wax yi nit ñi di sukkandiku ba mu jaral leen ñuy weddi téereb Yàlla ngir rek bëgg a saxal loo xam ne aada la juñ fi fekk, ay nit gëmoon ko, gëmoon na loolu mooy diina, ndax loolu lañ leen indiloon. Ñu indiloon leen loolu, ñun ñëpp ci loolu lañ judd, loolu la ñu gëmoon. Nga dem ci téere bi Yàlla di ko settantal, xam ne lañ la indiloon wérut. Waaw, léegi yow mi nga xam ne yow yaa dem ba gis ne lii wérut, ndax Yàlla dafa jàngale ay wax yu warook la ñu la jàngaloon ca loola, ndax da ngay wëy di sax ci loolu, jàpp ne ñii ñëw naan la lañ ñu indiloon démb wérut ndax Yàlla lii la wax, nga jàpp ne ñooñu yow say noon lañu, wala say adversaire lañu, wala say rival lañu. Mais loolu njuumte la. Kii ñëw naan la lii la Yàlla wax te dafa weddi la ma xam maa te day weddi la ñu jàngaloon démb, kooku kay dëgg, yow kay dëgg-dëgg kooku moo la yéene njëriñ, kooku moo la bëggal njëriñ, ndax la nga gëm soo ca saxee ba dee sa musiba la. Su fekkoon ne yaa ngi doon dund, Yàlla dogal ne yenn nit ñëwuñ di leen xamal ne ah lii ngeen gëm kat njuumte la, su boobaa sax ñu xam ne yéen da ngeen di topp dara ci réere. Li Yàlla wax: innama tawbatu ala llahi lilladina yaamaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min xaribin, ba fa aaya boobu ak lam ca teg, walaysati tawbatu. Fi mu toll nii wax yi ñuy wax di ko delloo ci téereb Yàlla, di joxe référence yi, nit ku ne mën a dem vérifier ko. Képp ku ko déglu bañ sax ca la nga saxoon, ca aaya ba ca topp ngay jëm de, walaysati tawbatu googu sa ngay jëm. Lilladina yaamaluuna sayiaati xatta ida xadara ahaduhum almawtu xaala inni tubtu laana, di wax na xaala inni tubtu laana. Ñooñu ci loolu la ñuy, ñooñu ci loolu la ñuy subaa, ci loolu la ñuy daanu de. Wax yi ñuy wax nii di ko delloo ci téereb Yàlla, kenn ku ci ne mën koo vérifier, gisal ko sa bopp, xamal ko sa bopp. Képp ku ko bañ wala nga weddi ko, du ñun nga nekkul ñun suñuy wax ngay bañ, nekkul ñun suñuy wax ngay weddi, sa waxu boroom ngay bañ, sa waxu boroom ngay weddi. Te loolu soo ko defee ëllëg koo koy layool.
Sa borom nga koy layol. Li ñuy doon ci yow mooy seede rek, mooy lu mën a xew. Ah, déggoon na ko de, jotoon na ko. Seede boobu de la ñuy taxawee ci yéen incha allah. Déggoon nañ ko de, ndax waxoon nañ ko. Kon am na ci loo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Téere yi la ñu wax ci alxuraan, ku ci bëgg a xam ndax lu wér la wala lu wér, dellul ci alxuraan xool lan la wax ca boppam. Loolu ay nit mës nañ ma fee woo, koo xam ne day wax ne day wax ne ab benn sénégalais bu ma xam mu mës a woo koo xam ne day wax ne ab athée la. Bi ma ko jotee ñuy waxtaan, mu may fekk ñoom ñaar dañ doon waxtaan, seen waxtaan wi déggoowuñ, kooku ne ko xaaral ma am ko ma woo ngeen waxtaan, xëy na moom dina mën a wax ak yow ci li ngay wax. Bi ñuy wax kooku indi yim gëm nangam nangam, mooy comme préjugé yi nga xam ne mu ngi juddoo ci li nit ñi di waxal, li nit ñi di wax ci alxuraan, comme téere sunnit yi la ñuy wax ci alxuraan. Bi waxee ba pare ma ne ko mbir soo ci bëggee xam dara, ma ne ko ci misaal, su nit ñëwoon ci yow ne la diw mii kat nangam ak nangam ak nangam ak nangam, te yow nga xam diw, ndax yow da ngay sukkandiku ci nit ñi lañ la wax ci diw, wala da ngay dem ci diw laaj ko moom mu waxal la boppam? Ma ne ko alxuraan la ca nit ñi di wax la gën a wóor mooy la muy waxal boppam. Da ngay dem ci alxuraan nga déglu la muy wax ca boppam. Su boobaa yow di nga xam ndax la ko nit ñi di waxal wér na wala wérut. Mais nit ki su fekkee ne yow da ngaa bëgg a doyloo la nit ñi di wax ci alxuraan, te yow demoo laajal sa bopp alxuraan lan la wax ci boppam, mais loolu jafe-jafe la, mënoo caa sukkandiku di àtte dara. Te nit ñi ñii ñuy tuddee boromi xam-xam fii ci loolu lañ nekk. Ñoom lañ leen wax ci alxuraan te ña leen ko wax ñoo gën a jafe fuuf mii téere yooya. Alxuraan mi nga xam ne moo gën a yaatu, moo gën a tasaaroo, la mu wax ca boppam loolu lañ waroon lijjanti ji. Ginnaaw bi leen téere yi waxee na ndax la waroon mooy balaa ñuy dem xooli kenn la muy wax ci alxuraan, dañoo waroon a lijjanti li alxuraan wax ci boppam ba pare. Su boobaa suñ demee liiri la téere yi di wax ci alxuraan, loolu moom dañuy ñëw football ko mu dali fee, ndax dañuy xam ne du wax yu tegu fenn, ndax alxuraan la mu wax ci boppam lu leer la, te kenn ku ci ne yaa koy vérifier sa bopp ca biir téere ba. Waaye la ñuy def mooy da ngay jàng alxuraan bañ na mokkal nga ko, ñu ne la léegi da ngay jàngi xam-xam. La ngay jàng ci xam-xam ñoo naan la alxuraan nee na lii, alxuraan nee nañ ca nangam, alxuraan nangam, alxuraan nee nañ ca nangam, alxuraan lii. Nga gëm loola nag ba yow alxuraan soo ca demee loolu sax doo ko ca lijjanti. Njàngum barkeelu nga fay def ngir dem maanaam di góobi ay tuyaaba, loolu nga fay defi. Jàng naa ñetti isib, jàng naa ñaari isib, jàng naa fukki isib, jàng naa fukki isib ak juróom, jàng naa ñaar fukki isib, jàng naa ab kaamil. Loolu ngay jàpp ne alxuraan looloo ko tax a jóg. Te alxuraan suñ borom da ko wàccee ci ñun mu doon ab risaalaam, doon ab lettre bu ñu war a xamal naka la ñu war a dundee ci kaw suuf, ñu war koo settantal mu xamal ñu naka la ñuy dundee ci kaw suuf, ñu mën a dundee noonu ba mën a réussir suñu dund ci kaw suuf. Waaye fexe ba jël téere boobu nga xam ne moo waroon a moom moo ñu war a wan fi ñu war a jaar, seytaane ñëw dugg ci di ñu ko wëyloo waka di ñu ca wax yu kenn xamut, ñuy def ay concours wëy alxuraan, mooy la ñuy tuddee tajwid rek, di def ay concours wëy ak nangam nangam, def yu kenn xamul, ba nga xam ne message ba ca boppam wutuñ koo bàyyi xel. Li may faral di wax nit ñi, may leen ba ngeen juddoog léegi kat ngeen mës a gis ñu yónnee ko ab lettre, jéemuta lire lettre bi xam la ca nekk, waaye dafay ñëw di wëy lettre bi. May leen fu ngeen ko mës a gis? Soo waxee ñu ne fenn, may leen ah déet fenn, yéen a ngi koy def di tajwid bii ngeen di def lan la, ñu yónnee leen ab lettre, jàngu leen lettre bi, ngeen taxaw di ko wëy, ba pare sax di def concours ku gën a neex baat ca ci lettre ba. Léegi nag ay téere yoo xam ne fee lañ nekk, ñoom duñ lettre ci yow, kenn tegtalu la téere yooyu, te yow téere boobu te téere yooyu kenn du la ko laaj ëllëg, amul la benn njëriñ sa kanamu sa, amul la benn njëriñ sa digganteeg sa borom. Léegi nag nga dem sukkandiku ci loolu ñëw di bëgg a saxal loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Te li ngay saxal lépp sa musiba la, li ngay saxal yépp ak weddi yàlla la. Est-ce que loolu matu la sóor? Ah kon nag wax dëgg yàlla nañ bàyyi xel ñun li ñuy wax. Képp kuy dellu ci alquran te yem ci fi ko yàlla yemloo, te yem ci fa ko yàlla yemloo, du ca yokk du ca wàññi, kum ca mën a doon ku ne la muy wax ñam koy waxal lam leen di wax seen njëriñ de ñoom seen bopp. Ndax kat sa borom lii la la wax, Te la mu wax fii la ca yem. Képp ku la koy wax, soo dee borom xel war ngaa xam ne kii kat mooy ki ma bëggal njëriñ sama diggante ak sama borom. Képp ku lay wax naan la ñooñu bu leen leen déglu, ñooñu nangam, ñooñu li ñuy wax taxawul, ndax nangam kenn mënu koo weddi, sunna kenn mënu koo weddi, hadis kenn mënu koo weddi, te yow lañ lay wax kenn mënu koo weddi, kenn gëmloowu la ko. Balaa ngaa mën a wax kenn mënu koo weddi, da ngaa waroon lijjanti ndax dañ la koo gëmloo ba pare. Hadis yi ngay wax kenn mënu koo weddi, balaa nga wax kenn mënu koo weddi, da ngaa waroon lijjanti ndax dañ la koo gëmloo ba pare. Yi ngay wax noonu kenn mënu koo weddi, kenn dala koo gëmloo wut, kenn gëmloowu la ko. Lañ la gëmloo mooy téere bi, nga romb ko fa naan nangam gee kenn mënu koo weddi, te foo waxee ne nangam gee kenn mënu koo weddi, yaa ngi weddi lañ la gëmloo yow. Ndax la ngay wax ne kenn mënu koo weddi day weddi yow lañ la gëmloo. Ok, la ngay wax ne kenn mënu koo weddi moom day weddi lañ la gëmloo, day weddi lañ lay laaj ëllëg. Kon nga xam ne kay inconscience bi may wax mu ngi noonu, li ñuy wax science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Kon ngeen gis ne ñun ci inconscience lañ ñuy doxloo, ci inconscience lañ ñuy doxloo. Inconscience boobu nag ñu ñar cee dund, ma ñun ñu nar cee dund ba dee. Suñ waxee ñu naan waaw ñii li ñuy wax nii nangam nangam, te ñii waxaguñ la sa wax de, ñoom waxaguñ leen ñoom seen wax, waxuñ leen seen baay lii la wax, waxuñ leen seen maam lii la wax, dañ ne lii la Yàlla wax, fii la ko wax. Waaye nit ñi lan la ñuy fexe? Waaw ñoom seen sëriñ wala ñoom seen kilifa wala seen nangam. Damay wax ab muslim, damay wax ne l'islam lu tax mu neex, dellu ci téere bi Yàlla lu tax mu neex mooy nit ñi individualité yi lay responsabiliser. Diine Yàlla amul ay sëriñ ak taalibeek nangam ak nangam, yooyu amu ca. Loolu nit ñee ko créé ngir bëgg a not ñenn ñi di leen maanaam di dund seen kaw. Loolu amul ci islam. Islam loolu amu ca. Islam kenn ku ci ne yow la sa diggante ak sa borom. Nit nag mën na laa fàttali, nit mën na laa bàyyiloo xel, waaye dañuy ñëw ñu jàpp ne ñii di wax li ab kuréel la bi ñuy wax xuraaniya, ña ca nekk ay xuraani yuuna lañ, te fekk ne loolu taxawul fenn. Kenn mënta dellu ci téereb Yàlla di bokk ci ab kuréel bu tudd xuraaniya di nekk ab xuraani, loolu mënul nekk. Waaye da ngay ñëw di leen wax li Yàlla wax, yow ñu bëgg laa cloîtrer ci benn kuréel nangam, te yow loolu intéressé wu la. Li la intéressé mooy li Yàlla waxal, li Yàlla waxal boppam, te loolu la ñu toppaloo. Te nee na bu ñu topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay, comme ni mu ko waxee ci sooratu Araaf aaya su maanaam li commencé ci aaya bu njëkk ba sax ba ci aaya ñetteelu aaya bi. Ci ñetteelu aaya bu ne ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliya xalilan ma tazakkarun. Topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Ñun ñi nga xamee nag Yàlla defal nañu ndimbal, ñun ñu topp lu wàccee li Yàlla wàccee ci ñun te toppuñ lu dul loolu di ko def wéeruwaay, ñu naan ñu yéen waaw yéen nangam yéen nangam. Ña nga xam ne nag ñoo topp leneen lu ñu leen topp loo wut jàppee ko wéeruwaay, ñoom ñuy wut a joxoñ ñi ña maan di jàpp ne ñii dañoo réer. Xanaa kay réer foofu la mën a yem sax. Topp luñ la topp loo wut di ko def wéeruwaay, ka topp lañ ko toppaloo def ko wéeruwaay, yow nga ne léegi ka topp lañ ko toppaloo def ko wéeruwaay moom mooy ki réer. Te Yàlla loolu ne moom, te Yàlla wax na loolu moom mooy ak gindeem moom. Fa imma yaati yannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Fa imma yaati yannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Lii la Yàlla jàngale ci alquran, bii nekk ci sootu Baqara, bii nekk ci sootu Taaha. Ku dem ci sootu Zumar aaya 23, Yàlla bi mu waxee allahu nazzala ahsana alhadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu allazina yaxshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa xulubuhum ila zikrillah. Lu mu ca teg? Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Léegi ku dem sootu Zumar mi suura 39 aaya 23, Yàlla wax ne moo wàccee gën jaa rafeti hadis, mooy xam ne loolu téere bi la, dem ba ca suuf mu ne loolu mooy gindig Yàlla. Ay nit topp gindig Yàlla, ngeen ñaan ñooñu léegi yéen ngeen naan ñooñu dañoo réer, te yéen ñiy wax ne ñooñu dañoo réer, yéen a ngi topp leen kenn topp loo te yëgu leen ne yéen a réer. Te Yàlla wax ne fi imma yaati yannakum minni hudan fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Mu ne ak gindeem suñu dikkalee, nee na ku topp gindeem googa du réer sa du texee di. Ñun ñu topp gindig Yàlla, yéen ngeen topp lu kenn xamut, tuddee seen bopp ay tur yu leen tuddee seen bopp ay tur yu leen kenn tuddeewul.
Ngeen jàpp ne ñii ñëw di leen wax ne leen tee ngeen a topp liñ leen toppaloo, tee ngeen a yem fi leen Yàlla yemloo, ngeen jàppee ñooñu ay noon, wala ngeen leen di jàppee ay wujju, wala ngeen leen di jàppee ay nit ñu réer wala nangam. Loolu kay mooy wane li, loolu mooy firndeel li ñuy wax science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Mais nit koo xam ne Yàlla defal na ko ndimbal mu conscient, bàyyi xel boppam, xelaat, mais kooku kay war naa mën a xam ne wax dëgg Yàlla nit li ko borom bi toppaloo ne ko bul topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay, su ko toppee kay mënta réer. Ki topp lu dul loolu kay moom mooy réer. Kon kat baax na nit ñi di xalaat de. Am na ci loo xam ne kuy xalaat ku ne yaa koy xamal sa bopp, kenn du la ko xamal de. Dëgg du ñaar, du ñett, du ñeent, dëgg benn képp la. Te kem li may wax, képp koo xam ne jàpp nga ne am na loo xam ne ñiy dellu ci Alxuraan dañ cee nekk mii njuumte, yow nga gëm ne loolu wérul, man de su dee man li may wax lu yomb la. Lépp loo xam ne ñoo ngi koy wax nga gëm ne kii mu ngi wax loo xam ne wérul ci diine nii nangam, sama wax du ci sori. Lépp lu ma la wax dama lay indil preuve bi ne fii la ko Yàlla wax. Yow soo gëmee leneen la nga gëm, wax ma fi ko Yàlla wax. Nit ki soo ne kii li mu nekk nii njuumte la, wala point bi lim ci gëm njuumte la, indil ko preuve buy wane ne loolu mu gëm foofa njuumte la. Da ngay indi preuve bi teg ko ci table ji. Te kem ni ma koy waxee ba keroog àdduna tukki du am, ndax ñaari dëgg amut, ñetti dëgg amut. Nit munu laa wax ab wax, indil la référence bi ne demal nga vérifier ko sa bopp. Yow demoo vérifier, wala sax nga dem vérifier gis ñoo naan waaw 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 kii lu mu wax sa dëgg la, loolu Alxuraan la, Yàllaa ko wax, waaye nag ñoom dañoo réer. Moo tax daal wax dëgg Yàlla sant Yàlla ñu ma man de wax dëgg Yàlla su ma waxee te jëmmi Yàlla tax, benn pas-pas ak benn yitte ak benn yéene moom laa am, mooy pas-pasu koo xam ne dafa nekkoon ci réer, te réer ga mu nekkoon mu àndoon ca ak pas-pas ak ngëm, daan ca sonn ndax loolu lañ ko jàngaloon, mu jàppoon na loolooy dëgg. Ma ko daan dund di ko wut a sellal, ba ma koy dund di ko wut a sellal, dem ba benn jamono suñ borom boole ma ca ak ay nit, ñooñu it ma leen yar ci loolu, di leen digal ñu di ko sellal, daan ca boole sax képp koo xam ne nanga ca waroon doxee, soo ko ca doxeewut ma dàq la, te loolu am na ay seede. Di dox nag ba Yàlla suñ borom maanaam xiirtal la ci téeréem nga di ko settantal muy lam la ca sant, ubbi sab xol ba nga mën caa yeewu, yow sa bopp nga taxaw di ca yeete ak di fàttali ay nit di ca bàyyi xel, te ba ngay tàmbali di ko def yow kenn képp la woon. Ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem, gëm gi nga xam ne suñ borom defal na la ko ndax loo xam ne yaa ko gisal sa bopp, nga di ca wax, nit ñi di la diaboliser, nit ñi di la attaquer, di la moo xam mu nekk ay attaques yu verbal wala nangam, doon suñu waxee physique sax moom comme li may wax tout le temps, même coow lu amoon en 2016, gars yi ñoo doon génn naan def nañ ko lii, def nañ ko laa, te alors que en réalité loxo sax laalu ma keroog ca bis booba, ka fa gaañu woon ca ña nga xam ne ñoom ñoo fa ñëwoon maam ca la bokk. Yooyu yëpp nag nga koy def te benn jubluwaay rek nga ci am, lii mooy dëgg, nga di ci dox te di ko wax te jëmmi Yàlla képp tax, ngir nit ñi bàyyi ko xel, ngir mën caa yeewu, ngir mën a jëriñu seen digganteeg seen borom. Suñ borom dogal am nit ñoo xam ne Yàlla defal na leen ndimbal, ñoom it ñu dem ba yeewu ci loola. Am na ñoo xam ne lu jiitu sax ñuy déglu man samay wax, Yàlla dogal na pas-pas boobu ñoom it moom lañ amoon, mais dellu ci Yàlla, wéetal ko ci léppam ba ci ay kàddoom. Ñu dox ba dajeek samay wax, Yàlla dogal ñu dégg ko, xam ne lii kat kàddu Yàlla, nangu ko di ci dox. Nit ñooñu nag nga xam ne benn jubluwaay boobu rek lañ am, mooy fàttali nit ñi li nga xam ne seen borom moom la leen wax, wan leen référence yi, wan leen preuve yi, ba ñoom it ñu mën koo gisal seen bopp, xam ne seen borom lii la leen wax. Nit ñooña, nit ñi di leen wutal ay nu tudd ay étiquette wala nangam, te étiquette yooyu lu mën a xew arrêté wuñu, ndax teewul liñ war a wax ñoo ngi koy wax. Képp koo xam ne Yàlla defal na ko ndimbal mu war caa yeewu, dana ca yeewu, te dana xam ne ñii kat woowuñ la ci ab dajaloo, woowuñ la ci ab kuréel, woowuñ la ci ab nit, dañ lay woo ci téereb Yàlla, dañ lay woo ci diineb Yàlla. Te Yàlla li mu wax ci alquran mooy wa man ahsanu xawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Ana kan moo gën a rafeti wax ki nga xam ne day woote jëme ci Yàlla tey jëf lu baax ba noppi di wax ne man kat ci muslimi laa bokk. Kon lii la Yàlla waxal boppam. Jëf lu baax nag kenn ku ci ne moom Yow loolu sa diggante ak sa borom la, yow yaay seedal sa bopp loola. Waaye nag di wax ne waxaala inna nii minal muslimin, wax dëgg Yàlla ñun de suñ pas-pas suñ yitte foofu la nekk. Woote jëme ci Yàlla, jëf lu baax mais jëf lu sell, ba noppi di wax ne ay Muslim lañ, te ci loolu képp la ñuy woote nag. Te yonent bi it loolu la ko Yàlla wax loo woon moom ak ñamoo àndaloon: xul hazihi sabiliya ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Lii de moom mooy sama yoon, damay woote jëme ci Yàlla teg ko ci preuve yu leer, man ak ñi nga xam ne ñoo ma topp. Kon yonent bi ak ñamu àndaloon ci preuve yi lañ doon woote. Preuve yooyu nag lan la? Mooy téere bi. Wax na xad jaakum basairu min rabbikum fa man absara fa nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi xafidin. Yàlla waxaat na fee ci sootu jaasee na haza basairu linnaas, te loolu mu wax basair la linnaas, nee na haza balaagun linnaas. Nga xam ne Yàlla wax na loolu, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Kon nag wax dëgg Yàlla ñun suñu pas-pas ak suñu yitte lii la. Kon di fexe di wut ay nit ñoo xam ne dañ leen di indi ngir ñu ne dañuy dajji, loolu moom wax dëgg Yàlla day wane ba tey inconscience, mooy science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Ci loolu rek lay dellu. Ki lay wax ne lii la Yàlla wax, fii la ko wax, demal nga vérifier ko sa bopp. Nit ay nit di wax ne dañuy wuti ñu leen di dajji, wala ay nit di taxaw ne dañ leen di wut a dajji, loolu de mooy dajji téere bi Yàlla rek. Te téere bi Yàlla ku koy wut a dajji, yow guerre bi du yow ak nit ñi, yow ak Yàlla sa borom la. Kon dëgg-dëgg macha allah mbir yi moom macha allah dafa soriwul, dafa jafewul, te it dañ koo munut sax nag. Lii la Yàlla wax, fii la ko wax, ku koy dajji fooy taxaw, loo koy dajji? Yow Yàlla nga bëgg a dajji di ak ay waxam, te da nga ko dut mën. Loo wax du taxaw, loo wax du cohérent, te loolu depuis des années ñoo ngi koy prouver. Damay wax ne képp kuy wax lu wuuteeg li Yàlla wax, soo demee ci biiri waxam fekk fa ay contradiction. Te loolu dañ koo wane nag ba ci seen téere yi, wax ma ay nit ñi wax fii ci réew mi fii de, déedéet, ci téere yi, seen téere yi dañuy indi contradiction yi di leen ko wan. Dañuy wax benn wax képp, ci biir wax ja da nga cay dem génnee ci ay contradiction. Te loolu wane naa ko ci vidéo yi, wax naa ak ay nit wan leen ko ci seeni wax. Waaw, kon nag mbir yi foofu la. Ñun man day personnellement rivaliser wu ma ak kenn, noonoowuma ak kenn, xëccoowuma ak kenn lenn. Man li ma ñor wax li Yàlla wax te yem ci. Te loolu de Muslim yii ñi nekk fii Sénégal te xam ma mën nañ koo seedeel seen bopp. Bañ naa ko ba lépp loo xam ne ay xeetu dajaloo laak organisation dama koo bañ, dama koo contre depuis toujours. Position boobu laa ci am. Li may wax mooy daal képp koo xam ne Yàlla dogal na mën nañ koo yee ci jottali ko waxu Yàlla ba mu dégg ko, nañ ko def te jëmmi Yàlla ji képp tax. Mbir yi foofu la yem. Ku ci yeewu nag la ca topp yow la sa diggante ak sa borom, koo ci mën a yee nga yee ko ci te jëmmi Yàlla ji tax. Te loolu Yàlla dogal na bañ tàmbalee wax ba léegi loolu la ñuy wax, te ba léegi nii it ci loolu rek lañ nekk. Kon daal wax dëgg Yàlla macha allah, sant Yàlla. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.